Dellu jaajëfal leen yéen ñi ànd ak ñun. Ñu ngi fii ci sous-préfecture bu Thiénaba, lépp rek ci waajtaay nag jëm ci élection yi nga xam ni moo war a am dimanche le 23 janvier 2022, muy élection locale yi. Tey nag bi ñu demee ba tey ci samedi ji 22, ci la ñu def ab doxantu nag dem ci sous-préfecture, dem ci autorité administrative yi, ki nga xam ni mooy monsieur le sous-préfet jiite sous-préfecture bu Thiénaba. Ñu ñëw jàkkaarloog moom nag, mu war a indi ay leeral jëme ko ci waajtaayu élection yi, li jëm ci wàllu matériel, ak aussi bu demee ba ca cat la mu def benn appel lancé ko jëme ko ci population bi, waaye jëme ko ci way politique yi ngir élection yi ñu am ci jàmm, ñu def ko ci fair play. Kon monsieur le sous-préfet, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di am mbégte ci dalal bi ñu dalal fii ci sa bureau bi. Ñu war a waxtaan nag jëm ci élection yi. Dañ lay bàyyi nga nuyoo, bu ko defee boo nuyoo ba pare rek ñu dugg ci waxtaan wi.
Ak cant gi aussi, di jéggalu aussi ci xaar bu yàgg bi ci li ngeen ñu fekk moo tax di rafetlu bu baax seen dikk fii pour ñu bokk waxtaanee lii nga xam ne nii solo la boo xam ne nii 2 weer a ngi nii, mën naa ne 3 weer, muy administration ak acteur politique yëpp ñoo ngi ci dox di ci wax, maanaam di ko saytu. Mais yaakaar naa àgg si nañ ci cappaandaw gi, parce que buñ ne luñ doon séentu 2 weer la, léegi bu ñu ne suba la, wax dëgg Yàlla daanaka jot na. Kon ñu ngi gërëm borom organe de presse yi fi ne yëpp ñëw, xam nañ seen taxawaay pour ñu def point bi, maanaam fi ñu toll, en attendant ñuy xuus ci waxtaan wi daal. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Tey suba la élection. Ci wàllu matériel yi nga xam ni administration moo ko war a yóbbu ci bureau de vote yi, fan ban diagnostic lañ ci mën a def, fan la toll ak est-ce que lépp yemm na wala?
Ci wàllu matériel, teel nañoo jot li nga xam ne moom la ñuy wax matériel lourd, lu xeetoog urne, isoloir. Après 10 fan ak 10 fan avant élection yi aussi jot nañu li ñuy wax bulletin yi. Bañ ci àggee aussi def nañu conditionnement bi ci war, ba ñu ngi doon xaar force de sécurité yi, maanaam militaires yeeg gendarme yi, pour ñu ñëw pour ñu convoyer matériel bi. Ci la ñu xëy. Ngeen duggee gis ngeen suñu bureau yi ni ñu mel, mais war ngeen a seetlu aussi ne urne yeeg bagage yépp ñoo ngi ci yoon di dem ci centre de vote yi. Militaires yi jiitu tuuti, matériel bi toppale topp seen ginnaaw. Ci wàllu manquement nag, ci fii ñu toll, état joxe na lépp, lépp loo xam ne ni matériel électoral la lu war a jëm ci urne wala dem ci isoloir, lépp yemb na ba ñu def ko fi ñu ko war a def pour mun ko conditionner yóbbu ko fi nga xam ne ni mooy centre de vote yi. Kon manquement matériel daal, élection nag lu xaw a jafe la, parce que foog nga def liggéeyu épicier, benn bic wala benn fil boo xam ne nii sax day takk ci sa conditionnement, surtout boo amee une centaine de bureaux, mën nga fàtte luy am la muy détail bu ndaw. Pour fàttali la benn kilifa doon wax rek ci wàllu élection, le diable est dans le détail. Day am, mais def nañu tout ak suñu équipe, wax dëgg Yàlla ba xanaa wax dëgg Yàlla ñaan Yàlla ci niñ ko bëggee, wax dëgg Yàlla lépp daal nekk na en place. Te conditionnement bi, envoi bi, maanaam redéploiement bi, maanaam yóbbu ci bureau yi, commencé nañ ko.
Bureau yooyu nga tudd, yaakaar naa ne mu ngi toll ci 152 bureau, muy 152 bureau de vote. Fàttali tamit population bi lay seetaan ni vote bi double vote la, muy ñaari yoon dañuy voté, dañuy voté fal maire, voté tamit fal président conseil départemental. Loolu tamit yaakaar naa bari na sensibilisation bi lu ci des.
Loolu lu am solo la, te yaakaar naa ci laaj bi aussi lu ñu war a féddali la, war koo dëgëral pour ñi xamul, parce que léeg-léeg aussi politiciens yi dañuy topp wooteel ma, wooteel ma, ah, waaye aussi saytu ni citoyen bi war a wootee lu am solo la pour bañ a wàññi bulletin nul yi, wala nga gis koo xam ne ni bëggoon na woteel kenn dem woteel keneen ci ay erreur, te ñoom duñ ci bàyyi xel bu baax.
Waaw, ñun administration nag, loolu def di suñu cër, di suñu liggéey pour ñu xamal aussi askan wi ne ñi nga xam ne nii buñ jëlee décision ne dañuy voté ji, boo àggee ci département bi, précisément ci commune yi fii nga xam ne nii moo bokkul ak Thiès ci boppam, Thiès commune, ñaari yoon ngay voté, département ak commune. Kon war ngaa choisir liste bi nga xam ne nii mooy nekk conseil départemental ak liste bi nekk ci sa commune bopp. Kon ñaari yoon ngay wote ci sa kaw coobare, parce que citoyen bi mën na ñëw ne man benn yoon rek laay wote, maanaam sama maire rek laa bëgg a fal ak conseil municipal, wala mu ne man daal sama yoon nekku ci maire, man conseil départemental daal laa bëgg a fal. Am na possibilité ñaar yooyu mu tànn ci benn. Ci kaw tànn boobu aussi, gis nañ ni ci liste yi, liste bi gën a tuuti ci suñu arrondissement Ngoundiane lañ ko am, te am na ñeenti liste. Foofa problème posé wul, citoyen bu mu ñëwee pour voter day ñëw ñeenti liste yi dem voter. Conseil départemental bariwul, ñett liste la. Mais boo demee commune bu mel ni Thiénaba, Ndiéyène Sirakh ak Touba Toul, am nañ foo xam ne ni juróom-ñetti liste lañ am. Thiénaba gii ñu ne juróom-ñeenti liste, boo demee Ndiéyène Sirakh 10 liste. Kon foofa citoyen bi dañ ko ne mënoo jël xob yépp, kii voté mënut a jël xob yépp, day yàgg. Boo fàttale ko élection 2017 yi, 47 listes yi dafa yee sénégalais yépp. Bi mu demee ba sës, président jël décret ne citoyen bi pour xanaa juróomi xob war na mun a tax nit ñi bañ a xam fan lay voté. Mu jël juróomi xob yooyu ci liste bi dem ci may gàcce ba tànn ci kenn. Su ko defee tànn bi dina gaaw, te bu fekkee nit ki day wote ñaari yoon, xam nga minute yu bari lay def. Su demee am centre de vote yu mel ni Thiénaba, nga xam ne bureau bu ne am na ay 500 et quelques, boo jëlee 500 et quelques, ku ci ne war a def 5 minutes wala 10 minutes, kooku moom leneen lay doon. Moo taxoon état jël disposition yooyu. Baax na ñu xamal ko citoyen yi pour que ñu xam ne ci juróom yi kenn nga ciy tànn dem mu vote kooku, votel kooku. Kon loolu bokk na ci jàngat goo xam ne ni ñi nga xam ne ñooy wote war nañ ko mën a xam.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Xam naa beneen laaj bi, monsieur le sous-préfet, mooy ci bisu vote bi par rapport ak politiciens yi, parce que yenn saa yi ñuy gis politiciens yi ñuy dugg ci bureau de vote yi sax, dem ba ci bureau de vote yi di def propagande, wala ñuy am neneen nu ñuy comporté woo jëmee ko ci population bi. Tey yow en tant que kilifa gi, ban appel ngay lancé jëmee ko ci politiciens yooyu, ak aussi appel bi ngay lancé jëmee ko ci population bi, dugg voté ñibbi toog sa kër, lan nga leen di wax?
Sant nañ bu baax ci campagne bi. Yenn jafe-jafe yi ñu am ci yenn gox yi wala yenn ñuy dégg dégguñu ko Thiénaba ci arrondissement bi yépp. Politique nag, wax dëgg Yàlla, léeg-léeg aussi leader bi mun na ñàkk a contrôler ñi nga xam ne nii ñooy seeni militant ba muy am yenn rëq-rëq yi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu jafe-jafe yi ñu dégg fenn fi yëpp di amu fi. Su defee nag, suñ demee ba ci jouru vote bi, ki nga xam ne ni moo bëgg a vote, lay taxawaayam mooy xëy dem rang vote dellu këram. Bu dee wàllu propagande, ay la yëwén lu waay amul woon ba tey, wax dëgg Yàlla, koo convaincre woon, yaakaaruma quand même nga mën ko mën a convaincre tey. Kon loolu passé na. Code bi démb la ko yemale ci minuit. Li ci des nag mooy jublu ci wote bi, dugg wote dellu sa kër. Santaane wuñu benn représentant responsable mu bëgg a wote taxaw ci biir kuuru école wala centre de vote di wone wala di joxe ay mandargaal yuy mel ni propagande wala luy tax lu ngay xëcc nit ñi pour ñu wotel la. Loolu yoon da koo tere, te ñun aussi dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bàyyi nañu lépp, bàyyi ñépp ñu def seeni meeting, seeni propagande. 15 fan doy na, loolu la yoon maye. La ca des nag ci ñun ñii la ñu organiser leen, génnee résultat, kay gañe gañe. Jombul ñun ñii ñoo xamul, waaye Yàlla ci boppam noppi na. Parce que man loolu mooy sama philosophie: ku ne nañ ko jox chance am mu dem ba ca cappaandaw ga. Bu nemee nag ba xam ne lii la Yàlla dogal, ñoom ñëpp ñu teg fee politique nag dem liggéey.
Ku mu munti doon nag, ku mu ci munti doon, nañu xam ne waxtu politique am na, bu paasee nag waxtu liggéey nag moo des. Parce que kat commune yi fi ne yittewoo nañu ay élus yoo xam ne ni dañuy laxasaayu dem liggéey pour que aussi seen commune mën a ñoŋ, ñi nga xam ne mooy seen administré mën a bénéficier wu ci li tax ñoom ñu leen di laaj seen ndombo tànk.
Am na solo. Xam naa beneen bi mooy bu ñu voté ba ca ngoon, ak vote bi ban heure lay commencé, ak bu ñu voté ba ca ngoon, ki nga xam ni yàkkamti na lool naan waa résultat yeeg yu demee noonu, lan ban information lañ ciy am jëmee ko ci lool?
Xam nga, ci suñuy matukaay, sëñ Moussa, ñun nii matériel bi demee, bëgg nañu 7 heures président bu ne xool li nga xam ne mooy bagage yi ñu war a wotee, li ci war a manqué lépp mu vérifier ko. Su paree 8 heures ñu mën a commencé wote bi. Bu demee ba 18 heures nag, su fekkee des nay électeur, am na ci biir urne bi benn arrêté boo xam ne dugal nañ ko pour jox doole wala jox mandarga wala pouvoir président bureau de vote bi. Su fekkee électeur yaa ngi fi ba tey, mu yokk horaire bi. Mais yokk boobu dafa am fu mu yem, parce que dañ ne collège électoral bi dañ ko convoqué pour le 23, warta dépasser le 23, te le 23 minuit la yem. Bu ñu doon voté tey ba minuit jot, minuit une minute, dañoo war a tëj bureau bi, parce que bés bi nga xam ne ni moom la ñu wootee pour bureau bi jeex na. Bu 100 nit taxawoon sax foofa la vote bi war a mën a yem. Te foofa aussi ñun dina jël suñu responsabilité, arrêté ko, ñu def dépouillement, joxe résultat yi. Léegi résultat yi nag daf ci am loo xam ne nii daar daar bureau bu ne nit ki mun na xam ne ak système raw gàddu bi, bureau bi day ñii ñoo gagné. Calcul yay am nag ci seeni état major, ay résultats provisoires rek la mën a nekk. Nga mun di dajale bureau bi tant de voix la am, bii temps, bii temps, bii temps, bii temps, ba mu jeex, nga ne ah, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa man maa ëppale, yaakaar naa rek nga ci am. Parce que bu ñu paree, ñun dañuy def ramasser PV yooyu yëpp, du jaar ci loxo sous-préfet, du jaar ci loxo préfet, du jaar ci loxo gouverneur. Agent assermenté yi nga xam ne moom lañ tànn ñoo koy jëlee ci bureau yi. Enveloppe yooyu kenn du ko dajji lu dul dafa àgg tribunal, commission départementale de recensement des votes. Ñooñu ñooy dajji enveloppe yi, dajale résultat yi, wan ñu ne lii moom moo jóge ci urne yi nga xam ne ni moom la citoyen yi def seen tànn ci commune bu ne. Bu paree nag, balaa àjjuma ñu joxe ay résultats définitifs, ci nga mën a amee tant de conseillers ngay am. Su ko defee nag, bu loolu paree, ñu wootewaat. Ren système bi ni mu demee mooy suba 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 mun nañu am tendance ne tel moo gagné, tel mooy doon maire, parce que dafa leer ci tête de liste bi, ci bopp liste yi. Mais dina amaat yeneen i élection ci adjoint yi, parce que commune bu ne dafa am nombre adjoint yi nga war a am, adjoint au maire. Ko defee nag ñu woote conseil bi, ñi nga xam ne moom la ñu fal ci résultat yi, conseillers yi ñëw toog pour mën a def élection yi sur convocation autorité administrative bi.
Macha Allah, xam naa kii seetaan am na mbégte ci laaj yi, waaye am na mbégte ci tontu yi, ndax tontu yi leer na. Presse bi loolu rek lañ ciy jublu pour jël yóbbu ci askan wi mu leer ci ñoom. Xam naa monsieur le sous-préfet, dañ lay joxaat kàddu gi. Xañ na du ñàkk loo bëgg a jàllale te laajuñu la ko, bu ko defee nga jàllale ko, ñu tàggoowaale nag.
Ci ñaar lay doon.
Waaw.
Ci ñaari mbir ci acteur politique yi, bu ñu voté, nañuy jox sensibiliser seeni militants, seeni responsable, ñu dem ñibbi. Ku ne na def li nga xam ne ni moo ko war. Waxtu campagne passé na, propagande passé na, kon résultat urne yi rek moom la ñuy xaar. Kon ñu def ko ni mu civilisé ci campagne bi daal, jour vote bi mu civilisé ba ki gagné gagné. Ñu ciy ñaan nag kilifa diine yi, buñ ci mënee def appel sax, defaat ci appel nit ñi dem voté ji ci dal, jàmm xew, ki gagné gagné. La ma cay teg mooy gërëm leen yéen ci seen bopp, yéen rajo communautaire yi fi ne, presse en ligne bi, gis nañ seen taxawaay. Daje nañ fii ci benn ndaje boo xam ne ARLS moo ko defoon pour jéem a tàggat wala dooleel wala teg ci yoon Femme reporter yi, ban taxawaay la ñu war a am ci élection yi? Ku fi dugg sama bureau, traitement bi ngay gis, da ngay defee ne préfet man day man dong la doon sama xarit. Maanaam boo tiimee ndab li ñu naan ndawalu guddi, ku ci rek da yaakaar nga ne yow sa bopp ah kenn ëppalew ci. Du dëgg. Loolu taxawaay boobu la ñu war a am, muy man, muy journaliste yi, ñun autorité administrative yi, gunge ñëpp, ku ci ne ñu jox la sa chance, mottali li nga xam ne ni mooy dogalu Yàlla. Loolu mooy suñ taxawaay, parce que aussi institution yi ah fii la ñuy des, mais les hommes passent. Lu dëgg. Kon nañ taxawee taxawaay boo xam ne ni ku ñëw fekk ñu. Du dëgg. Waaye ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax. Ñu gën a sensibiliser ñëpp daal pour que li nga xam ne nii moom la ñu bokk ñu def ko mu pare, ñu dem ci leneen loo xam ne nii wax dëgg Yàlla mooy njëriñu askan bi. Ku nekk dem doxi soxlaam. Waxtu politique dafa am, waxtu liggéey aussi am. May gërëm bu baax aussi sëñ bi bu baax a baax ci taxawaayam ci lii, ci maanduteem ci lii nga xam ne ñoom moom moo bokk jaboote ñëpp. Ñaan ko nag mu def ñaan pour que lii àgg ci jàmm, ci dal, parce que kat Thiénaba spécialement, wax dëgg Yàlla, turam àgg na foo xam ne ni jàmm rek lañ fi soxla. Te taxawaayam boobu mu am, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ko Yàlla yàggal ko fi. Wax dëgg Yàlla, mu gën a jege njaboot gi, gën a taxaw ci njaboot gi, ba li nga xam ne ni moom la naal, Yàlla mottali ko ci barke Cheikhu Thiénaba. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Merci.
Lu ñuy séentu ay weer, comme ni ko sous-préfet waxee ba tey, ñu ni suba la, kon ñu ngi ci cat li. Waaye dégg ngeen message yu am solo yi nga xamee ni monsieur le sous-préfet wax na ko, monsieur Ndiak Sarr. Waaye ñun presse bi, presse locale bi, muy rajo Gindiku ak presse bi nga xamee ni mooy presse en ligne bi, ñoom tam ñu ngi tourné waat di ko jaajëfal ci yombal gi, ndax damay wax ni di liggéey sa kilifa teg la bët, te foo dajeek moom mun la jaajëf, loolu kon loolu mooy gën a la góorgóorlu. Ñun noonu lañ koy déggee. Monsieur le sous-préfet, ñu ngi lay jaajëfal, jaajëfal ñi ñu àndaloon ci jataay bi, muy Gindiku ak ki nga xam ne mooy T24 di Talla Diagne, Thiénaba TV, Khalifa Ndiaye la ñu àndaloon ci caméra bi. Monsieur le sous-préfet, ñu ngi lay jaajëfal, joxante dig daje incha Allah yeneen i jaraay.